Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine tamoo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci taamulaat fi kitaabi taqdis al ashxaas fi l fikri suufi. Tey di suñ jotaayu 36. Ñu ngi woon ci danse yi nga xam ne faaw rek mu ànd ak ki nga xam ne daa gëm waxdatul wujud wala xulul wala littihaad. Tey ñu ngi ci tomb ñetteel bi. Xam ngeen ne tomb bu njëkk bi dañoo waxoon ne mooy al insilaaqu min al awamir al ilahiya, maanaam simmeeku ba set wecc ci ndigali sharia yi, wala min al awamir shar'iyya, simmeeku ci ndigali sharia yi, maanaam bu sharia digle doo ko def, su teree doo ko bàyyi, ndax yow dangaa weesale sa bopp ab jaam, dangaa gëm ne yow Yàlla nga. Kon nag kenn amul sañ-sañu di la digal wala di la tere. Ñaareel bi ñu noon mooy attajarru'u ala muqaarafati nawahi shar'iyya, am njàmbaarte ci toggoo yi nga xam ne sharia daf ko tere. Tey nag ñu ngi ci ñetteel bi nga xam ne mooy at taswiyatu bayna al imaani wal kufur, maanaam yemale gum Yàlla ak weddi Yàlla. Te loolu daanaka badaaxatan la, ndax ki nga xam ne dafa gëm ne àdduna bi lépp Yàlla la, amul ràññele diggante jaam ak boroom, kon kay du am ràññele diggante kufru ak imaan, ñu naan lii weddi Yàlla la wala lii gëm Yàlla la, ndax lépp lu fi xew si Yàlla la jógee, lépp lu fi xew si Yàlla la jógee. Kon du am ràññele diggante lii mooy imaan wala lii mooy alkufru, lii mooy gëm Yàlla wala lii mooy weddi Yàlla. Cheikh mu ne bokk na ci résultat yi nga xam ne day juddoo ci fas littihaad wala waxdatul wujud, anna saahiba hadihi al aqida yactaniqu ma yucrafu bi waxdati al adyaan. Kooka day daal di fas li nga xam ne moom la ñuy tuddee waxdatul adyaan, mooy diine yépp benn la. Nee na su ko defee mu daal di gis ne fa yara anna al adyaana kullaha samawiyatan kaanat aw wathaniya sawa. Su ko defee nag moom day daal di gis ne diine yi daal yépp, moo xam diine bu jóge ci asamaan la wala diine boo xam ne boroom a ko fental boppam di jaamu ay xërëm aki ay nagaki ay janax ak lu waay jaamu lu nekk rek, moo xam ci asamaan la diine ja jóge wala diine juñ créé la, nee na yépp rek waa ji day gis ne lu em la. Su ko defee kon amul naa diine ji moo am ngëneel ci kaw diine jële, ndax al kullu ala siraatil mustaqim, maanaam ñëpp a ngi ci siraatil mustaqim, ñëpp a ngi ci lu baax, ñëpp a ngi ci yoonu Yàlla wi itam. Su ko defee nag ki fas loola nag, fiiraange diina day daal di dee fa moom, fiiraange diina day daal di dee fa moom, maanaam dootul amati benn fiiraange ci kële, lu tax muy jaamu nag wa, lu tax kële di jaamu xar, lu tax kële di jaamu xirim, moom yoonam nekkatul ci loolu, ndax xolam bi amatul benn fiiraange bu fa nekk ci diina, ndax jàpp na ne lu waay di jaamu rek yow Yàlla ngay jaamu su boobaa. Nee na yaqulu Ibnu Taymiya wa min kalimatihim laysa illa Allah. Bokk na ci baat yi nga xam ne waa tasawuf ñi nga xam dañoo gëm si ñoom waxdatul wujud ak xulul ak littihaad, bokk na ci baat yi nga xam ne dañ koo gëm te di ko wax, mooy dara amul lu dul Yàlla. Su ko defee nag loola mooy jur ñu ne ñiy jaamu xërëm kon Yàlla dong la ñuy jaamu.
Ndax leneen dafay nekkul lu dul Yàlla ba ñu koy jaamu, comme niñ koy waxee ñoom. Leneen nekku fi, maanaam lu tudd xërëm dafay newut, lu tudd nag dafay newut, ndax nag moomu Yàlla la, xërëm gi it Yàlla la, kon leneen nekku fi. Ñu daal di ñëw ci aaya bi borom bi di wax ne wa qadaa rabbuka alla taabudu illa iyyah. Suñ borom kat àtte na ne bu leen jaamu kenn ku dul Yàlla. Ñu firee ko qaddara rabbuka alla taabudu illa, maanaam sa borom moo dogal ne bu leen jaamu kenn ku dul Yàlla. Ñu ne kat te kenn ku dul Yàlla kat amu fi kuñ war a jaamu, kon képp kuy jaamu rek Yàlla lay jaamu. Xam nga aaya boobu borom xam-xam yi dañoo ràññeele alqada al kawni ak alqada al shar'i. Su fekkoon ne Yàlla daa bëgg mbooleem wala daa dogaloon mbooleem mbindeef yi di ko jaamu, ni ko noon kenn du ko doon moy, kenn du ko doon moy. Waaye li qada al kawni la, maanaam dogalu suñ borom la boo xam ne dafa aju ci nekku mbindeef yi, c'est la aju, waaye duwut bu sharia, duwut bu sharia. Bokk na ci li leen utale mooy qadaau shar'i mën nay tàbbi, mën nay ñàkk a tàbbi, waaye qadaul kawni moom faaw mu tàbbi, il faut mu am. Kon loolu ñuy daliloo noonu, loolu du dalil. Ba nga xam ne mustashriq bi ñuy wax Nicholson moom sax nangu na ne ki gëm waxdatul wujud kooka day gëm ne imaan ak kufru amatut fi, maanaam lii gëm la ak lii weddi la, loolu amatut. Mu ne waqad lazima an al qawli bi waxdati al wujud, ay al qawlu bi anna kulla mawjudin wa kulla fikrin aw amalin innama huwa fi lxaqiqati lillah lawazimu lam yataxarraj suufiyatu min altaslimi biha. Nee na day jóge koo ci gëm ne gëm waxdatul wujud, te mooy nga gëm ne lépp lu fi nekk Yàlla la, bépp xalaat ak bépp jëf rek Yàllaa ko moom. Nee na loola de am na yu sa juddoo yoo xam ne waa tasawuf ñoom loola amuñ ci kersa pour nangu ko, amuñ ci benn problème pour nangu ko. Mu ne wa min lawazimi madhabihim fi wahdati alwujudi aydan qawluhum bi sixati jamii al aqaidi diiniyati ayan kaanat. Mu ne bokk na ci yi nga xam ne day juddoo ci wax jooju ñuy wax ci wahdatul wujud, wala gëm googu ñuy gëm wahdatul wujud, mooy gëm ne mboolem pas-pas boo xam ne nit fas na ko day daal di doon pas-pas boo xam ne bu wér la, comme Ibnu Arabi nu mu koy waxee. Waaw, comme ni ko Ibnu Arabi di waxee, nga xam ne doo téye benn pas-pas daal di bàyyi yeneen yi si des. Waaw, da ngay jàpp ne mbooleem pas-pas yi baax na, mbooleem diine yi wér na. Mu ne noonu itam la ko Abdul Karim al Jili di waxee itam, ndax dañ naan loolu dafay dellu ci melokaanu suñ borom tabaraka wa taala ak ay turam yi nga xam ne moom la feeñee ci mbindeef yi. Waaw, moo feeñ ca nag wa, moo tax borom nag wa di jaamu nag wa, moo feeñ ca bant ba, moo tax borom bant ba di ko jaamu, moo feeñ ci ki jaamu nit, moo tax ku ko di jaamu nit. Kon lépp Yàlla rek, jarul xaajale su boobaa. Mu daa di ne hatta Abdurrahman Badawi bokk na ci ñi nga xam ne nangu nañ loolu, nangu nañ ne mbir mi noonu la demee. Moom nee na solo gi nga xam ne xalaatu littihaad am na ko ci leeral ay baat yu ëpp wala doxalin yu ëpp yi nga xam ne dafay jógee ci ñi nga xam ne ni ñoom ñooy waa tasawuf, loola day firi yemoo goo xam ne diine yi yemoo nañ ko, moo xam diine ju jóge asamaan la wala ju fa jóge wut. Loolu mooy ca suuf yi.
Mu ne ndax diine yi yépp ci sufiyanke bi ñoo yem, ndax am gi lenn la, maanaam àdduna bi lenn la, te mooy Yàlla subhanahu wa taala. Kon nag lépp rek ci Yàlla la jógee, bu delloo ci Yàlla kon benn teqale dootu fa am, benn teqale dootu fa am. Kooku ab mutasawif la, te moom sax nangu na xalaat bi. Xam naa ki ñuy daanale mooy Ibnu Arabi, lenn ci ay waxam ci loolu. Ibnu Arabi bi muy firi ma min dabbatin illa wa aqidun bi nasiyatiha inna rabbi ala siratin mustaqim, dafa ne fa kullu maashin fa ala sirati rabbi al mustaqim. Mu ne lépp luy dox rek mu ngi ci yoonu Yàlla wi nga xam ne mooy as-siratul mustaqim. Mu ne fa hum gayru maghdubin alayhim min hada al wajhi wala dallun. Mu ne looloo tax ñuñ naan Yàlla da leen a mere wala ñuñ naan dañoo réer amatu fi. Ñëpp nit ñu baax lañ, ñëpp Yàlla la ñuy jaamu, moo xam kaafir ak ku dut kaafir. Bi muy melal ñi nga xam ne ay kàccoor lañ, mu ne wa kaanu fi amalihim ala sirati rabbil mustaqim. Mu ne ñooñu de luñ bon bon itam seeni jëf mu ngi tegu woon ci yoonu borom bi nga xam ne bu jub la. Mu ne ndax li anna nawasihim kaanat bi yadi man lahu hadihi sifa. Mu ne ndax seeni càmbarga, maanaam seeni mbir ci loxo borom bi tabaraka wa taala la nekkoon. Kon ñoom kat du ñoo doxal seen bopp, waaye suñ borom moo leen bës ca loola, forcé leen sax ñu daal di ko def, waaye loola yóbbu leen bañ àgg ci aynul qurb, ba àgg ci jege Yàlla subhanahu wa taala. Ñooñu mooy saay-saay yi Alquran di wax ne yéeféer la ñoo yooyu, nee na dañoo mujj ba àgg ci jege borom bi tabaraka wa taala. Wax na loolu ba tey moom Ibnu Arabi, mu ne nahnu ala siratil mustaqim alladi rabbu alayhi. Mu ne ñun de ñu ngi ci siraatul mustaqim bi nga xam ne Yàlla ci boppam ci siraatul mustaqim boobu la nekk. Mu ne ndax suñuy mbir yépp Yàllaa ko amee, te ñun mënuñoo teqale ko ak Yàlla. Mu ne kon ñun ñu ngi ànd ak Yàlla subhanahu wa taala, buñ ko yëgee ak buñ ko yëgut. Moom nag ànd gi mu ànd ak ñun moom lu leer la, ndax nee na wa huwa maakum aynama kuntum. Moom nee na mu ngi ànd ak yéen fu ngeen mun a nekk. Mu daadi ne kon ñun itam gannaaw moom moo yore suñuy mbir yépp saytu ko, kon dafa mel ni Yàlla moo ànd ak boppam rek. Waaw, mu daal di ne fa ma ahadun min al aalami illa ala siratin mustaqim. Mu ne àdduna bi daal amu fi kenn lu mooy ci siratul mustaqim la nekk rek, maanaam mu ngi si lu baax a baax, te mooy wa huwa siratu rabb, ak lu mën a jaamu nag mu ngi ci siratul mustaqim. Ibnu Arabi itam ba tey mu waxaat de fa iyaaka an tataqayyada bi aqdin maxsuus wa tukaffira bima siwaahu fa yafuutuka xayrun kathir. Mu ne na nga moytu nga daa di gëm dara rek daa di commencé di yéeféer loola sa des, maanaam nga gëm ne lislaam daal mooy diina dëgg, waaye lu dul lislaam nga daa di ne moom loola kat baaxut, loola baaxut te du diina. Nee na loolu nanga ko moytu bu baax a baax, jàppal ne daal lépp rek lu baax la, ndax nee na soo deful loolu yiwu bari dana la raw. Mu ne bal yafuutuka al ilmu bil amri ala ma huwa alayhi. Li gën a garaaw lu la raw sax mooy nga xamee mbir mi nam doon. Mu ne daal daa doonal ab xayuli rek, mooy koo xam ne dafay jàpp daal ne mbooleem yi ñu fas lu baax la, mbooleem yi ñu fas lu baax la, amul dara loo xam ne lu ci bon la. Waaw, mu ne fa inna Allah awsau wa a'zamu min an yaxsurahu aqdun duna aqd. Mu ne Yàlla moo gën a màgg, gën a yaatu ab pas-pas di ko tëj fenn wala beneen pas-pas, maanaam ñu naan Yàlla nii rek lañ ko war a gëmi wala nii rek lañ ko war a jaamoo. Waaw, mu ne Yàlla moo gën a màgg loolu. Mu ne ndax Yàlla moo xam ne fa aynama tuwallu fa thamma wajhullah. Gis ngeen wax yu garaaw yi.
Bokk moo tax bokk na ci ay wëyam, dafay wax ne laqad saara qalbi qaabilan kulla suurati, suma xol bi léegi mujj na nangu bépp mbindeef. Fa maran li xislaani wa diirin li ruhbaani, waaw, wa baytin li awthaanin wa kaabati taifin wa alwaaxi tawratin wa mushafi qur'aani. Loo xalaat rek, dina labbe yi, jaamukati xërëm yi, kaaba ak jullit ñi, alaway Tawraat, kaamilu alquran, yépp dajee na ci man rek. Lu waay def baax na, waaw, lu waay def baax na. Moo tax cheikh bi foofu nee na Ibnu Arabi dafa mel ni fii dafa jeexitalu ci philosophie boobu nga xam ne ab indien la woon di Shankara, nga xam ne moom moo daan wax ne ubudillaha fi ay mabadin chita, jaamookaay bu la neex demal jaamu fa Yàlla, jarul lii jàkka laak lii église laak lii laa lii lii laak lii la déedéet. Awirka amaama ay ilahin bi gayri tafriq, mun nga rukkoo it ci kanam Yàlla ju ne, xërëm laak nag laak lu mën a doon, man ngay rukkoo ci kanam Yàlla ju nekk, waaye ci lu dul ngay teqale dara. Dañuy bañ mu gudd, kon dañuy yem foofu rek incha allah ba beneen jotaay ñu continuer ak tomb boobu, ndax tomb bi xaw na yaatu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci taamulaat fi kitaabi taqdis al ashxaas fi l fikri suufi. Ba léegi ñu ngi woon ci almaqaatiru almutarattiba ala alqawli bi waxdati alwujud aw alxulul aw alittihaad, danger yi nga xam ne moo nekk ci pas-pasu waxdatul wujud wala xulul wala littihaad. Waxoon nañ ne ñetti mbir moo ci juddoo, waaye bu mujj bi moo doon at taswiyatu bayna al kufri wal iman, maanaam ki gëm waxdatul wujud faaw rek mu yemale diggante weddi Yàlla ak gëm Yàlla, waaye mu gëm tam ne bu si nit def rek baax na. Ki weddi Yàlla sampu xërëmam di ko jaamu, kooku Yàlla lay jaamu. Ki gëm Yàlla di julli di woor it, am tawxiid bu sell it, mel ni yonent yi ak saxaaba yi it, kooku it Yàlla lay jaamu. Loolu mu ngi bokk ci danger yi gën a mag yoo xam ne day juddoo ci waxdatul wujud ak xulul ak littihaad. Ñu ngi woon ci Ibnu Arabi, kooku moom nga xam ne moo jiite kàngam yi jiite waxdatul wujud, moo leen jiite, ndax mooy ki nga xam ne moo fisal théorie bi bu baax, tasaare ko, taalif ci ay téere, liggéeyal ko bu baax a baax. Ibnu Arabi alxaatimi, wax yim doon wax noonu keroog, li ñu mujjoon a wax mooy philosophie indien boobu nga xam ne mooy Shankara, nga xam ne da doon wax ne daal jaamookaay boo gis daal dugg fa jaamu Yàlla. Boo dee église nga gis, duggal jaamu. Bu dee fa yahud yi nekk la, duggal jaamu. Bu dee fa boosi yu nay nekk, ñay jaamu nag ak ñay jaamu janax ak foo gis ñuy jaamoo daal, duggal jaamu rek, ndax Yàlla rek ngay jaamu. Waaw, moom moo daa ne ubudillaha fi ay mabadin chita, waaw, aw irka amaama ay ilahin bi gayri tafriq. Loo dégg ñu naan Yàlla la daal, rukool ci pegam, rukool ci booram, dara nekku ci. Rukool ko, sujoodal ko, jaamu ko, dara nekku ci. Moo xam Yàlla ja nag la wala bant la wala xeer la wala leneen. Subhanallah, loolu mooy taswiya bayna al kufri wal iman, yemale diggante weddi borom bi tabaraka wa taala ak gëm ko. Ibnu Arabi continue ci théorie yooyu, yemale diggante kufru ak iman, diggante weddi Yàlla ak gëm ko. Muy wax ca jaamu ga nga xam ne niti Musaa ña dañ ko doon jaamu yëkk wa gannaaw bu Musaa demee te Haaruna doon leen tere.
Mu ne fa kaana Musa a'lama bil amri min Haarun. Mu ne Musa gënoon a xam mbir yi Haaruna, ndax Musa daa amoon ak yaatu, loola naqarlu wut ko, bañu ko woon. Mu ne waaye Haaruna nag dafa xatoon, moom nit ku xat la woon, moo tax mu doon aaye gaay ñu jaamu nag wa. Waaye la doon dëgg mooy ne daa waroon a bàyyi gaay ñu jaamu nag wa, ndax ñay jaamu nag wa Yàlla la ñuy jaamu. Mu daal di ne fa inna al aarifa man yara al xaqa fi kulli cheyin. Mu ne aarif dëgg-dëgg, ku xam Yàlla dëgg-dëgg, mooy koo xam ne lu ne da say gis Yàlla. Mu ne bal yaraahu ayna kulli shay, waaye sax dafay gis ne Yàlla mooy jëmmi lu ne. Xirim gi Yàlla la, golo gi Yàlla la, muus mi Yàlla la, lépp daal moom day gis rek ne loolu Yàlla la. Mu ne kooku mooy aarif. Wa naudu billahi min hadihi almaarifa. Su dee loolu mooy xam Yàlla, kon de gile xam Yàlla moom, Yàlla nañu ci Yàlla subhanahu wa taala musal. Cheikh bi mu ne wa laysa hada gariban mimman yusaxihu uluhiyata Firawna fadlan an imanihi. Mu ne ah, loolu nag bu mu leen bett ci Ibnu Arabi. Waaw, bu mu leen bett, ndax yëg leen ne Ibnu Arabi day wéral ne Firawna Yàlla la, da koy dëggal, waaye day dëggalit ne Firawna dafa gëmoon itam nag. Waaw, loolu moo tax sax moom Ibnu Arabi mu wax ne bi nga xamee ne Firawna moo yoroon atte, yore pouvoir, nekkoon boroom waxtu ci jamono jooja, doonoon xalifa ci jaasi, dontu ne sax ci geneen wet gi dañuy gis ne am na ay mbir yum doon def yoo xam ne du noona. Maanaam boo xoolee ci wetu sharia da ngay gis ne dafa jeng. Mu ne looloo taxoon sax ba mu ne ana rabbukumul aala. Ibnu Arabi nee na Firawna ba mu ne man maay Yàlla ji gën a kowe, mu ne loola lam firi mooy dontu ne yéen ñëpp sax Yàlla ngeen, li fi nekk yëpp Yàlla la, waaye man maay Yàlla ji nga xam ne moom moo gën a kowe, ngir li nga xam ne Borom bi tabaaraka wa taala jox na ma ko ci zahir, ci nguur, ma man leen a jiite, man a doxal sumay sañ-sañ ci seen kaw. Moom noonu la firee ana rabbukumul aala. Maanaam Firawna ba mu ne man maa Yàlla ju mag ji, maa Yàlla ji gën a kowe, mu ne lam sa jublu mooy dëgg la, yéen sax Yàlla ngeen, yi ñuy jaamu ni yëpp Yàlla la, waaye comme man maa yore pouvoir bi, maa am sañ-sañ fisal suma bëgg-bëgg ak sumay doxalin ak suma doole ci seen kaw, kon man maay ji gën a mag, waaye yéen itam Yàlla ngeen rek. Moom noonu la firee aaya bi. Mu ne looloo tax njoberkat yi, ñoom itam ñu dëggal ko, ñu daal di dëggal waxam jooju, weddiwuñ ko, ñu daal di ko saxalal. Ba pare nag ñu ne ko innama taqdi hadihi alxayaat, xayaat addunia, adduna bi rek kat si nga ñu mën a attee, si nga ñu mën a tege ak lor wala ak nattu. Faqdi ma anta qaad, kon loo bëgg a def, def ko. Fa dawlatu lak, nguur gi yaa ko moom. Mu ne loola kat moo wane ne kon lam wax ne ana rabbukumul ala, ndeke toone kon dëgg la woon. Mu ne fa saxa qawluhu ana rabbukumul ala. Ci beneen kàddu goo xam ne mu ngi ci théorie yooyu, moom Ibnu Arabi mu ne aarif, wax naa ne seen maarifa yi Yàlla nañu ci Yàlla musal. Aarif boo xam ne bu mat la mooy koo xam ne dafa gis lépp lu ñuy jaamu rek, dafay gis ne Yàlla jolli ca loola, Yàlla ca feeñ, te it Yàlla la ñuy jaamu dëgg-dëgg. Mu ne looloo tax ñu tuddee ko Yàlla, moo xam xeer la wala garab la wala rab la wala doom aadama la wala biddiw la wala malaaka la, waaye yépp rek Yàlla lañ. Moo tax ña koy jaamu noonu di ko wooyee aliha, ñoom ay Yàlla lañ koy wooyee. Waaw, loolu mu bëgg a wax daal, dafa bëgg a wax ne anna asmaa almaabudaati wa in ixtalafat fa inna xaqiqata almaabudi waxidun wa huwa Allahu azza wa jal. Lépp lu ngeen gis daal ñu di ko jaamu, doontu ne tur yi Wuutee na, waaye yëgal ne kañ say jaamu dëgg-dëgg rek kooka mooy Yàlla. Moo xam biddiw la, moo xam weer la, moo xam jant la, yëgal ne Yàlla rek la ñuy jaamu ca loola. Kon Ibnu Arabi, théorie bii nga xam ne moom la amee, li mu jublu mooy nax ci ñi nga xam ne ñu sàggan ñi lañ ak ñi nga xam ne seeni xam-xam soriwut. Waaye ñi nga xam ne ñoom la seen pas-pas yàqu ba ñuy jaamu mbir yi, ñoom ci seen bopp xam nañ xam gu wér ne lii ñuy jaamu duut Yàlla. Parce que ñoom mushrikoon ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te ñële daan nañ jaamu garab, ñii di jaamu jant, ñii di jaamu weer, ñii di jaamu malaayika yi, ñii di jaamu anbiya yi, kenn ku nekk la nga daan jaamu. Mais ñoom gëmoon nañ ne lii du Yàlla. Maanaam li Ibnu Arabi di wax nii, Abu Jahlin gëmut ko woon. Abu Jahlin laa wax, gëmu doon loolu. Abu Lahab gëmu doon loolu. Umayya ibn Xalaf gëmu doon loolu. Ñooñu dañ daan wax ne ñun yi ñuy jaamu ni xam nañ ne du Yàlla, waaye maa na'buduhum illa li yuqarribuna ila Allahi zulfa, dañoo bëgg gaa yi jegeel ñu Yàlla rek, ndax ñun mënuñoo dem ci Yàlla directement, ñu def leen wasaait, ay diggale suñ diggante Yàlla subhanahu wa taala. Kon nga gis na nit ki pas-pasam dana di yàqu ba tollu fii. Ku ñu wax Nadla Aljaburi dafa wax ne wa gaayatu hadihi nazaa, te mooy waxdat al adyaan, aljamcu bayna al adyaan almuxtalifa walmadahib almutafarriqa bixaytu yasiru ictiqaad aljamici waaxidan li anna hadafahum waaxid. Mu ne théorie bi te mooy dajale diine yi, léeg-léeg nga dégg ñu bari di ko woote, bennoowu diine yi, yoon yu wute yi yépp ñu def leen mu nekk benn, nga xam ne day mujj doon benn pas-pas. Mu ne li tax ñu war leen a bennale, te théorie bi loolu lay wax, li tax ñu war leen a bennale mooy ne ñoom ñëpp seen jubluwaay benn la. Mu ne bi nga xamee ne suufiye yu mag yi woote woo nañ aqida bii, pas-pas bii, ñu ne nag foog ñu utal ko nag ay yoon yoo xam ne dañ ci mën a politique doomu aadama yi, ba ñi nga xam ne ñu digg doomu yi lañ, maanaam ñi seen xam-xam bariwul, ñu mën koo nangu. Ñu daal di ne waxdatul adyaan fi mu tegu, maanaam benn la diine yi fu mu tegu mooy bëgg Yàlla rek. Ndax ki jaamu nag waa, kay jaamu jant baa, kay jaamu ab yonanto, kay jaamu waliyoog, mu ne ñoom ñëpp Yàlla la ñuy xool sa loolu, maanaam ñoom ñëpp Yàlla rek lañ bëgg. Ah, ndem noonu la kay, kon ñun ñëpp lenn lañ bëgg rek, donte wutee nañ ci ay tur, lenn lañ bëgg, kon war nañ koo mën a bennale. Xalaat bu ñaaw boobu ñu ñëw tëjee Zeynuddin al Iraqi, tontu bi nga xam ne tontu na ko Ibnu Arabi rahimahullah, Ibnu Arabi moom Iraqi rahimahullah, tontu yi nga xam ne tontu na ko Ibnu Arabi ci ab téere boo xam ne Biqaa yi daf koy faral di toxal lu baree bari. Iraqi dafa wax ne walayta shi'ri mal faidatu li bi'thati rusul. Mu ne bu fekkee ne Ibnu Arabi moom lu muy wax nii loola doon na dëgg, kon luy njëriñ ci yónni yonent yi? Gannaaw képp ku ne loo jaamu ci mbindeef yi Yàlla nga jaamu, waaw, kon luy njëriñ yónni yonent? Mu ne walayta shi'ri maada yaqulu hada alqailu fi nabiyina Muhammadin fi nahyi an ibadati al awthani wa kasriha. Mu ne waaw, kon Ibnu Arabi moom lu mu wax ci suñu yonent bi, yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam, ci tere gam daan tere jaamu xërëm ak dammite yam daan dammute xërëm ya. Hal yaqulu kaanu bi ibadatiha musibina abidina lillah? Mbaa moom kon du wax ne ah, ñooña lañ doon def noona noona la, xërëm yañ doon jaamu war nañ koo jaamu, loolu mooy doon dëgg, waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo nekk doon ci dëgg. Mbaa du wax lool? Wa annahu ma xasala li nabiyina Muhammadin ittisaaun fa ankara alayhim kama qaala fi xaqi Haruna alayhi salaam. Mu ne mbaa du wax tëm ne suñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa xatoon dënn, moo tax mu leen di tere jaamu xërëm yi, Comme ni mu ko waxee ci Haaruna ne Haaruna daa xatoon dënn, moo tax muy tere gaa yi jaamu yëkk wa. Mu ne wala shakka anna rusula kulluhum muttafiquuna fi tawxid. Mu ne amut sikki sàkk ne yonentu yépp a dëppoo ci woote jëm ci tawxid. Yonentu moom bu ñuy wutee ci leneen la ñuy wutee ci wàllu sharia ak yooyu, buntu sharia, amma tawxid moom yonentu yépp a ci bokk dëppoo. Waaw, mu ne wa ka annahu innama sakata an dalika xiifatan min assuyufi almuhammadiya. Mu ne nguur si daal, gis nga Ibnu Arabi li ko teree dal ci kaw yonent di wax ne wartoon a tere gaa yi xërëm ya, yonent daa juumoon, dënnam ba daa yaatuwut, la ko tere woon a wax loola mooy ragal jaasi yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, jaasi xeetu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax bu ko waxoon dañ koy rey. Mu ne ndax téeréem yii nga xam ne da ko daan nëbbu di ko yónnee taalibeem, taalibeem yi di ko nëbbu di ko yónnee seeni taalibe, su doon ne dëgg la ni ko noon dañ koy feeñal ba ñépp janoog moom di ko gis. Mu dellu wax moom Iraqi fi nga xam ne mu ngi fay tontuwaat Ibnu Arabi ba tey, ca ba muy firi li nga xam ne moom la waxal askane yonent Yàlla Haaruna ci ne moom la taxoon muy bañ gaay jaamu yëkk wa, dënnam daa yaatuwut. Mu daa di wax ne hada al kalaamu kufrun min qaa'ilihi min wujuh. Mu ne wax ji képp ku mën a jógee ku nekk rek kufru la, weddi Yàlla la. Mu ne bi ci njëkk ci ay anam nag, mu ne bi ci njëkk mooy dafa askane yonent Yàlla Moussa ne moom dafa d'accord ca jaamu ga gaa yi doon jaamu nag wa, ndax comme moom am na yaatug dënn ne lii amul problème, Haaruna moom moo naqarlu loola, kon mooy ne Moussa moom dafa gërëmoon loola gaa yi doon def, te loolu kufru la, ngay askane ab yonentu kufru. Ñaareel bi mu ne daliloo gi nga xam ne moom lay daliloo ci ne wa qada rabbuka alla taabudu illa iyyah, nga xam ne moom ni mu ko firee mooy Yàlla dogal na ne moom rek ngeen di jaamu, du ngeen mën a jaamu sax keneen ku dul moom. Mu daa di ne wa anna aabida sanami aabidun lahu, moom mu firee ko ne kii jaamu xërëm Yàlla lay jaamu. Mu ne ñetteel bi mu ne mooy Muusa alayhi salaam dafa yedd mbokkam ma Haaruna ngir weddi bañ ga nga xam ne wala naqarlu ga nga xam ne mu ngi ko doon naqarlu jaamu ga gaa yi doon jaamu yëkk wa. Waaw, mu ne Muusa alayhi salaam lam doon naqarlu ci Haaruna mooy lu tax Haaruna di tere gaa yi ñu jaamu yëkk wi. Ibnu Arabi moo wax loolu. Iraqi mu ne wa hada kadibun ala Muusa, mu ne moom mu ngi fenal Muusa, mu ngi waxal Muusa lu mu waxut. Wa takdibun lillahi fi ma axbara bihi an Muusa min gadabihi li ibadatihim al ijla. Ak itam dafay weddi Yàlla subhanahu wa taala ci li Yàlla wax ne Muusa dafa meroon ngir la mu fekk gaa yi di jaamu na ko. Mu ne ñeenteel bi li yëpp waxu Iraqi la, mu ne li mu ne al aarif, aarif dëgg-dëgg mooy koo xam ne day gis Yàlla ci lu nekk, waaye day gis sax ne lu ne mooy Yàlla. Mu ne mu daa di fa jaala al ijla ayna al ilahi al maabud, mu daa di jël yëkk wa ne mooy jëmmi Yàlla ji nga xam ne ni moom la ñuy jaamu. Mu daa di ne fal yajab li misli hadihi al jur'a allati tasduru mimman fi qalbihi mithqaalu darratin min iman. Mu ne nag kuy waaru na waaru ci ñeme Yàlla gu em nii muy jóge ci koo xam ne ñu nga naan lu em ni peppu zarra ca biir xolam ba, loolu ak gëm Yàlla mu ngi fa. Lu em ni peppu zarra ci gëm Yàlla mu ngi ci xolam. Kon Iraqi bokk na ci ñi nga xam ne naqarlu nañ lool wax yu ñaaw yi nga xam ne Ibnu Arabi mu ngi koy wax ci wàllu waxdatul wujud. Kon foofu la ñuy taxaw incha Allah ba beneen yoon ñu jàll ci beneen point bi. Sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.